Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamed Amine Sall. Waaw, maanaam audio bi ma defaroon démb bu 16 minutes yi doon wax ci ñooñu doon wax ni Macky Sall dafa am ministère boo xam ne si ministère de la femme et de la famille et du genre. Maanaam ñi ni genre mooy buy toppatoo affaire góor jigéen ñi ak lesbiennes yi ak ñi nga xam si dañuy déformer seen bopp, nekk góor dem def sa bopp jigéen wala jigéen def sa bopp góor. Ñu ni loolu mooy ministère boobu. Liñ ci dolliwaat tuuti rek, liñ ci dolliwaat parce que démb dañoo bañoon audio bi gën a bare di tayeloo nit ñi. Gannaaw gi Yàlla def sax ñi ngi jéem a lay, ñi ngi am na ko ma gis ci ñoom mu ni genre firiwul loolu, mais man loolu amuluma importance ba xam genre loolu lay firi wala firiwul, loolu ñoom ñoo ko war a lay. Man maa ngi wax ci ni genre li muy firi mooy protéger góor jigéen ñi ak lesbiennes yi ak ñi nga xam ne dañuy déformer seen bopp. Buñ fàtte leen, ba ñuy votel président de la république, ñun ñëpp dañoo d'accord ni Sénégal du pays islam, du pays catholique, du pays benn diine. Sénégal lan la? Maanaam pays laïque la. Léegi lan mooy laïque? Mooy amul diine. Diine amul, diine amul. Kii jaamu xërëm bi bu ko neexee samp xërëmam jaamu, loolu lañ bind ci constitution bi. Ki nga xam ne si dafa bëgg moom di jaamu jant bi, na ñëw di jaamu jant bi. Ki nga xam ne si dafa bëgg ni moom góor jigéen la bëgg a nekk, na ñëw nekk góor jigéen. Ki nga xam ne dafa ni moom majus la bëgg a nekk, na nekk majus. Ki nga xam ne dafa ni man damaa taamu bañ a julli bañ a woor, kooku am na droit ñëw bañ a julli bañ a woor. Kenn ku nekk am nga droit lu la neex woote ko ci réew mi. Loolu lañ bokk signé. Léegi nag ñu daan ni léegi dañuy wut président boo xam ne mooy jiite réew moo xam ni amul diine. Macky Sall posé candidature am. Kon ba muy posé candidature am, mi ngi ko posé ci man kat damaa bëgg a jiite réew moo xam ni amul diine. Kon réew moo am boo xam ne amul diine, ñëpp a ko bokk. Kon nag catholique bi war nañ ko protéger pour mu doxal diineem. Kii jaamu xërëm war nañ ko protéger pour mu doxal diineem. Ki nga xam ne moom dafa ni man damaa bëgg a nekk góor jigéen di sëy ak sama moroomu góor ñuy takkante, mais kooku tamit dañ ko war a protéger ci réew mi, parce que ñun ñoo loolu lañ voté, loolu lañ voté ci réew mi. Léegi nag lañ war a wax dañ ko waxul, parce que dañoo war ni lu tax Sénégal plus de 95% jullit di bokk ci islam, ba pare ñu koy def pays laïque. Li ñu war a xeex mooy laïcité bi am Sénégal, nañu ko fi jëlee. Bu ñu fi jëlee laïcité ba mu jóge fi, ñu ni nag ñu jël góor jigéen ñi gas kam ba mu xóot, ñu dugal leen ci, sànni leen ay doj ba ñu dee, ñu maasale. Jigéen ñay jaay seen bopp, ñu jël ña ca musa am jëkkër rey, ña ca des ñu dóor leen 100 yar. Maanaam nga xam ni pays islamique la, jëlee nañ fi laïcité. Mais nan la ñuy wootee ni pays laïque la? Ci loolu lañ signé ba ñuy élire président de la république, ci loolu lañ ko fale, mu dem ba falu. Mais tey ministère boobu dafa war a am, war naa am ministère boo xam ne si mooy protéger ñiy jaamu xërëm, war naa am ministère boo xam ne mooy protéger ñiy def seen bopp góor jigéen, war naa am ministère boo xam ne si mooy protéger ñi nga xam ne day jaay seen bopp, war naa am ministère boo xam ne si day protéger ñi nga xam dañ ñoom duñ julli duñu woor, war naa am ministère boo xam ne si ministère boo xam ne mooy protéger ñi nga xam ne dañ Yàlla rek lañ gëm, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunu yonent, parce que réew mi loolu la laaj. Mais Yàlla dafa ni wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum, bu leen bëgg a jël seen wax rek di ma jël def prétexte di ma def doxale ci diggante bi. Bu ngeen di xool, xool leen réew mi, monument de la Renaissance ak franc-maçon, ba Ablaye Wade demee lañ ko bàyyee coow, ba Ablaye Wade demee lañ ko bàyyee coow, parce que xam nañ ni monument bi dañ ko politiser woon pour ñi contre Ablaye Wade, ni Ablaye Wade kat jaamukati xërëm la, parce que moo fi tabax monument bi. Te xoola Te kenn ku nekk monument de la Renaissance am nga ko ci sa biir néeg. Doomu tubaab yooyu xale yi di foyee ci kër, mook monument de la Renaissance ba nekk Dakar benn la. Maa ngi fàttaliku ministre de la communication, damaa xaw ma Moustapha Guirassy yaakaar naa ca jamono yooyu woo na ma bureau am ku ma fa invité, ñu woo presse bi di ma laaj ci monument bi. Man leen monument bi du xërëm, parce que xërëm mooy loo xam ni da nga koo defar pour jaamu ko, loolu muy xërëm. Bu dee bant la, bu dee doj la, bu dee nit la, mais bu fekkee ba nga koy defar forme xërëm la, mais defoo ko pour jaamu ko, ka koy jaamu kooku lay xërëm ci moom. Comme monument bi ni ñu ko defaree dafa araam, dafa araam. Mais ma ne ko monsieur le ministre, gis nga lii ci sa table fii am na benn statue bu nekk ci kaw table, gis nga lii sa table bureau bi, lii ak monument de la Renaissance ba nekk fee benn la. Boo demee ci seen salon yi, xaj ya nga xam ñoom lañ fa gis ñu nataal leen fa, wala nit yañ fa nataal, wala bëy yañ fa nataal, wala gaynde yañ fa nataal, mook monument de la Renaissance benn la. Da ngay romb fi Kébémer gis fa aw fas, da ngay dem Ndar gis fa Faidherbe, da ngay dem assemblée gis fa statue, da ngay topp sa mbujum géej gi ay sa statue, yooyu yëpp ak monument de la Renaissance benn la. Mais li tax ñi bàyyi fa yooyu yëpp di tudd monument de la Renaissance pour lan? Parce que Ablaye Wade moo ko fi def, ñi bëgg a boole nit ñi ak Ablaye Wade, ni leen xool leen kii sax ab xërëm la fi def. Xoola ba Ablaye Wade daanoo pare nañ ci loolu. Franc-maçon, Ablaye Wade tax ñu garaawal franc-maçon, parce que Ablaye moo ni woon far, nee nañ moo ni franc-maçon laa woon. Te franc-maçon dama ni leen man xawma ko, te xam naa nit ñi ko xam bariwul. Léegi bu fekkee franc-maçon diine la, bu fekkee diine la, mais lu tax ñu ni franc-maçon moo gën a bon catholique ci l'islam? Lu tax ñu ni franc-maçon moo gën a bon majuus? Lu tax ñu ni franc-maçon moo gën a bon bàyyi julli? Parce que dañ ni al kufru jamiuhu ala millatin wahida. Yàlla dafa jël islam, leneen lu dul islam mu boole yépp ci benn kàmb. Leneen lu dul islam, franc-maçon ba, ku maanaam catholique ba, majuus ba, yahud ba, yéeféer ba, l'islam da leen di boole ci benn kàmb ni benn la. Mais ñun nag dañoo teggi franc-maçon ni moo gën a garaaw. Li tax moo gën a garaaw? Parce que Ablaye Wade nee na franc-maçon la woon, te dañoo bëgg a politique ni Ablaye Wade franc-maçon la, pour ni ñu koy daanee la war koo wàccee, ñi dugal ci xel nit ñi lan mooy franc-maçon. Benn la. Afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruna bi baad. Bàyyi koo xam ni si, xoolal réew moo xam ne si dañuy wax ci rajo yëpp naan doomu Yàlla, diw doomu Yàlla, Isaa doomu Yàlla, di ko wax ci rajo Sénégal, ñëpp yi dégg ci réewum Sénégal. Tey Yàlla wax ni yakaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxiru l jibaalu haddan. Ndax lan? An daaw lirrahmani waladan. Yàlla nee na keroog bañ jëkkee ni Isaa doomu Yàlla la, asamaan si dafa ni woon Yàlla mayoo ma daanu seen kaw, suuf si ni bàyyil ma xar ñëpp dugg. Ndax lan rek? Ni Yàlla am na doom. Léegi bés bu nekk ñi di ko wax ci rajo yi, wu ñooñu naan Yàlla am na doom, ñu protéger leen, wutal leen place boo xam ne si fa lañ koy defee, bu ñu amee xew ñu taxaw leen. Ndax lan? Parce que pays bi pays laïque la. Nañu bàyyee nit naan diw mooy doomu Yàlla, te keroog te asamaan si neen loolu mënu koo muñ, suuf si neen loolu mënu koo muñ. Bañ ko waxee Yàlla dafa ni kaburat kalimatan taxruju min afwahi. Ñoo aka ñoo wax lu rëy, aka ñoo wax lu rëy. Lan bés bu nekk ñi di ko tefaare ci Sénégal. Pour lan? Parce que pays laïque la. Mais kooku ni mu amee droit ñi protéger ko, noonu la ki ne man damaa taamu man nekk man góor jigéen, noonu lañ ko war a protéger, parce que pays laïque la. Bu fekkente dañuy seetlu bon, Yàlla dañoo war a xool lim bonal, nam ko bonale, ñu bonale ko noonu. Mais ñun mën nañoo nuyu ku dul julli, mën nañoo nuyu kuy jaay boppam, mën nañoo lekk ndox moom, mais dañ ni góor jigéen fu mu dëgg tànkam, boo fa dëgg sa tànk xaw ma 40 fan kenn nangu sa julli. Loolu nit ñee koy wax. Boo ko joxee loxo ñu ni da ngaa war a raxasu ji. Réew moo xam ne si da ngay dem hôpital, seytaane fexe ba gynéco yëpp nekk ay góor. Li tax seytaane préparé loolu pour bu jigéen di accoucher wala mu am problème, góor mën a ubbi ay tànkam, jàkkaarloog ay awraam nam ko neexee.
Te loolu te Yàlla def te jigéen bu faatoo amuñu góor gu ko sang, góor goo xam ni si ku ko araam la. Amuñu jigéen ju ko sang, amuñu góor gu ko araam, du doo du jëkkër du keneen du baay, amuñu ko sang. Ay jaamur rekk a fi nekk. Yàlla nee na kooku bu ko kenn sang, nañ ko tiimal dem suuli ko noonu bañ koo sang. Bu ñuy jullee néew bu jigéen nañ taxaw ci ay mbaggam, mais bu ñu taxaw sax ci côté ndiggam ndax fiir. Yow nag nga tiim jigéen juy dund, ubbi ay tànkam, tiim awraam, nu la neex nga jëx-jëxee ko ci, parce que lan? Man maa jàng, man maay gynécologue bi. Loolu man maa fi sës, du tax Yàlla d'accord ci de. Loolu lépp Yàlla ñi ngi koy ñi bu fekkonte ni doomu aadama la di yëg métit, dañ naan ñi ngi koy defal lu ko metti. Sidi Xaaj maa ni wa ma kaana ayban saara xusnan tawaafuqan laqad jalabu li diini kulla balaa'i. Nee na la ayiboon ñëpp di ko bañ, léegi moom lañ taaral. Góor goo xam ni jaambur la, tiim jigéen, yow muy sa jabar, yow jëkkër ji nga d'accord ci loolu, parce que lan? Dañ naan moom moo jàng lii, moom moo ko xam. Te abadan loolu lu mës a dagan. Réew mu loolu am moo gën a garaaw ngóor jigéen di fa am. Réew moo xam ne si ni Yàlla fiire diggante góor ak jigéen, xoola kilifa goo dem secrétaire ba dañuy taamu mu nekk jigéen, secrétaire bi jigéen lay doon. Te bu dee waa ji mooy wutal boppam secrétaire, xam na ñami wut ñan la. Waaw, bu fekkee day wut secrétaire moom, maanaam secrétaire ba muy wut xam na ko, maanaam ka muy jël ku rafet lay doon, ku maanaam na ko neex lay doon. Léegi nag nee nañ góor ak jigéen bu ñu wéetee, seytaane moo leen di ñetteel. Sëñ Tuubaa dafa ni naa il kawaa'iba wal xawaani wa'tazil in tadnu minha min radan la taslami. Nee na moytandikul góor jigéen ñi, góor ñi moytandiku leen jigéen ñi. Nee na jege jigéen ñi, maanaam mucc ci ñoom mooy sore leen, mais mënu leen a jege ba pare di mucc ci ñoom. Patron bi nag mook secrétaire bi am nañu possibilité pour wéet, wéetaay boo xam ne daañ wéet suba ba midi, kenn du leen fa fekk te kenn waru leen faa fekk, te am nañ droit wéet. Te loolu lislaam da ko araamal. Seydi Hadj Malick dafa ni fa baa'idu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisaai kalaamun sidquhu xasuna. Neen la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen soreel noyyi góor yi ak noyyi jigéen ñi. Neen wax lu ju mat a bàyyi xel, ju rafet, ju taaru. Léegi nag loolu am na ci moo am ci Sénégal. Kon nag dañu fay bàyyi yoo xam ne si moo gën a garaaw, jël yenn yoo xam ne si moo leen neex politiser ko. Wa kayfa tanaamu tayru fi wakanaatiha waqad nusibat lil farqalayni alxabailu. Bàyyi picc muy nelaw ci tàggam, nga mën a mbaq jam ko, nga bàyyi ko fa di mbaq ay biddiw. Kon bu ngeen xoolee monument de la Renaissance déggatu leen ko parce que Ablaye Wade daanu na. Affaire franc-maçon déggatu leen ko parce que Ablaye Wade daanu na. Te franc-maçon moo yeneen diine yi dul islam benn la. Ñun bu ñu seet la gën a garaaw ci ñun, nañ seet la Yàlla gën a garaawal ci moom. Monument de la Renaissance bi nga xam ne moom lañ yàgg li coow, boo toppee géej gi Soumbédioune, boo toppee géej gi ñaata monument de la Renaissance nga gis? Kenn ku nekk sa kër ñaata monument de la Renaissance moo fi? Te yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne néeg bu mu nekk malaaka yërmande du fa dugg. Léegi réew moo xam ne si dañ naan Yàlla di Isaa mooy doomu Yàlla, ñi di ko wax ci réew am réew boo xam ne si dañ naan ay jullit fa nekk. Kon lan la ñuy terminer wax ci mooy dañ naan ministère boo xam ne day toppatoo góor jigéen ñi war naa am Sénégal, même bu fi amul. Buy toppatoo lesbiennes yi war naa am Sénégal, même bu fekkente ni amul. Buy toppatoo ñiy jaay seen bopp war naa am Sénégal. Buy toppatoo ñi dul julli war naa am Sénégal. Buy toppatoo ñi nga xam dañ ñun Yàlla lañ gëm ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëmuñu leneen, ñooy it war nañu am ministère. Benn ñu booy leen benn ministère, wala bu nekk am ci ñoom am mu ministère. Parce que nag ñi nga xam dañ Yàlla lañ gëm ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy topp, gëmuñu leneen, ñooñu am nañ wàll ci réew mi. Mais ñi nga xam ne si dañuy jaay seen bopp am nañ wàll ci réew mi. Ñi nga xam ne si dañuy topp beneen diine am nañ wàll ci réew mi. Ñi nga xam ne ay franc-maçon lañ am nañ wàll ci réew mi. Ñi nga xam ne dañ ñun ay góor jigéen lañ, dañuy sëy suñu moroomu góor, am nañ wàll ci réew mi. Waaye mais lu tax ñëpp am ci wàll? Parce que ñoo ni pays laïque la. Lan mooy al laïque? Al mooy allah diini, amul diine. Mais lu tax nag kon Kon lan la ñu war a def? Ñun ñëpp xeex bi dañoo war a bàyyi politique bi. Ñu daan ni li Sénégal daal dootuñu nangoote mukk muy nekk pays laïque, parce que nag plus de 95% ci ay musulmans ñuy def ñu koy def pays laïque, kooku sabotage la. Jullit ñëpp jóg, kuy xeex xeex ci, kuy wax wax ci, ñëpp jóg taxaw ñu ni laïcité bi dañ ko fiy jëlee, indi fi mu nekk pays islamique. Mais boo ngeen xoolee jamono yee, am na gaa yoo xam ne dañoo reyoon seen mbokk, rey yi daa bare woon, ñëpp dañoo war a def àtte l'islam, ku rey ñu rey la. Parce que lan? Ñooñu dañ leen reyal seen mbokk. Au lieu que ñi naan ko àtte ku rey nañ la rey, nañ fi jëlee góor jigéen, déedéet, nañu ni nañu génnee laïcité bi ci réew mi, def ko muy pays islamique. Bu ko defee ñu jël góor jigéen ñi, gas kam ba mu xóot, dugal, sànni leen ay xeer ba ñu fees dell, ñu daal di maasale, tëj bistro yi, ña ku naan sàngara ñu dóor la 80 yar, ña nga xam ne si dañuy jaay seen bopp ñu seet ca ña nga xam ne si sangewu nañ ñu rey leen. Waaw, ñi dul julli ñu jël leen ñoom ñëpp massacre, rey leen, parce que loolu mooy pays islamique. Bu fekkente ne loolu munta nekk nag, kenn ku nekk nag lala naqar képp ngay taxaw daan ni lii kat du l'islam, dañ ko fay war a jële. Ñii neen dañ fay war a jële góor jigéen, parce que góor jigéen l'islam da ko Aram. Mais est-ce que islam góor jigéen la aramal? Ñi ci des bàyyi fi netaal yi nga xam ne moo am seen kër yi ak seen néeg yi di wax renaissance de la islam te renaissance monument de la renaissance, parce que Ablaye Wade moo ko fi def. Xoola jamono yi, xoola, kenn waxatu ko, kenn waxatu ko. Keroog ca ministère ba am na ay benn journaliste bu ma laaj ni ma: mais c'est que gars yi dañuy wax ni xaalis bu bare biñ ci def xaalisu réew mi la. Ma ne ko mais xaalis biñ def ci la monument de la renaissance, def ko ci moo gën def ko ci jàkka. Mais maanaam jumaa joo xam dañ ciy def lu mat maanaam 1 milliard, 1 milliard ñu def ko ci jàkka, yàq la. Te boo ko defee ci monument de la renaissance nag, investissement la, parce que dañoo investir pour mu nekk ay salle, nekk ay boutique, nekk ay place loo xam xaalis ba fay génn di delluwaat ci réew mi. Mais buñ jëlee 1 milliard def ko ci benn jumaa, milliard bi est-ce que day tax jumaa ji mel noo xam ni ku fa julli sax da ngay am julli? Est-ce que day tax ñu gën a mën a teewlu? Mais kooku yàq la. Jël ay milliards di ko def ci jumaa, kooku loolu mooy yàq. Mais milliards yi ñu def ci monument de la renaissance, muy source boo xam ne si dana mën a dara, dana mën ci mën a génnee di dugaat ci biir réew mi, moo gën di ko def ci jàkka. Kon nañu seet yi ñuy wax lan la. Kenn bañ a wax waxal, bu kenn waxal tariqaam, bu kenn waxal këram, bu kenn waxal xam-xamam, bu kenn waxal sëriñam. Nañu wax dëgg te Yàlla tax. Lan mooy dëgg gi? Sénégal na ñëpp xeex ñu jële fi laïcité, mu jële fi. Loolu mooy wax bi. Mais bu fekkente ni jëlewuñ fi laïcité, pays laïque lañ ko def, mais góor jigéen ñi dañoo war a am ministère, parce que ci réew mi lañ bokk. Ñiy jaay seen bopp dañu am àq ci réew mi, parce que ci réew mi lañ bokk, parce que loolu lañ jàpp, loolu lañu tàmm muy seen diine. Ñi nga xam si dañu ñoom duñ julli, duñu woor, ñooñ ci réew mi lañ bokk, dañu leen war a sàmm, taxawu leen, parce que pays laïque la. Ñi nga xam dañ ñun Yàlla lañ gëm ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak sunna képp lañ gëm, ñooñu dañ leen war a protéger, parce que réew mi réew laïque la. Waaye nañu bàyyi di politiser. Wala tajaalu llah xurdatan li aymanikum an tabarru. Yàlla nee na bu leen ma jël di ma régler seeni ay problème personnel, kooku Yàlla nanguwu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.